بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه أسوة حسنة. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet. Yal na Yàlla sàmm leen, taxawu leen, xaar leen, hubbi leen. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci nguur. Buñ ne nguur mooy président ak ñim àndal. Benn bés nag, xam nga nit ñi dañuy ñàkk a xam. Maa ngi doon waxtaan ci rajo RTS bu Ndar. Ma ne leen, booba feebar bi mu ngi tàmbalee xew. Macky Sall génn di wax lu am njëriñ ci askan wi. Def leen nii, def leen naa, def leen nee. Ma xool ko ba mu baax. Ba may def émission, may leen Macky Sall de ku am yërmande la ci askan wi nga xamante ne jiite na leen. Bëgg nañ ñi nekk ci jàmm itam nag. Waaye nit ñi nañ ko bëggal seen bopp. Waaye théâtre yi ñuy def, kee dem ba ca kanam mu tisuulu, ñu naan kakakakakak di ree. Dafa mel ni nit ñi xamuñ message bi nga xamante ne Macky Sall mu ngi koy yëkkati di ko wax ci jaam ñi. Yëgal nga ne kat loolu laa wax. Waa rajo ba dàq ma. Man ku toll ni man wax baatab dëgg, ñu dàq ma. Seetal li ma la wax. Lii laa wax kat. Directeuru rajo ba dàq ma. Ak naka la tuddati, ña fa nekk ñépp dàq ma. Mais xoolal, man maa doon dem di joxe sama xam-xam, di ko jox askan wi ñu soxla ko lool. Di ma woo guddi bëccëg, suba ngoon, benn dërëm laajuma ko, bëgguma ko. Waaye nag nit ki loo ko contre contre, du tere bu defee lu baax nga nettali ko, nga wax ko ca anam ba mu gën a rafete. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci état bi, ñii ñi fal leen ministre nangam, ministre nangam. Dafa am benn góor mu dem ci benn ministre, mu dem ci benn sëriñ, ne ko: "Sëriñ bi, président nee na nga ñaan." Mu ne ko: "Waaw, danaa ñaan." Mu ne ko: "Ñaanoon nga daaw, sa ñaan gi dalut. Nga ñaan daaw jéeg, sa ñaan gi dalut. Président nee na nga gën a ñaan." Mu ne ko: "Dëgg la." Mu ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man maay ministre bi nga xamante ne moo amee wàllu wér-gi-yaram." Mooy naka lañ koy tuddee? Mu ngoog. Mu ne ko: "Boo demee ne ko président, sëriñ bi nee na man sama ministre gi baaxut, ndax nit ñaa ngee dee rek, ñee ngee feebar, kenn wérut, te bis bu nekk fu ma génn ñi tàccu ma." Xam nga tàccu dafa am lu koy waral. Am na ñoo xamante ne dañoo bëgg dara, lañ bëgg amagu ko, nga génn ñi tàccu la. Kooku baaxul, kooku baaxul. Nit ñi, ñi nga xamante ne ñoo jiite, nañ am yërmande ci ñiñ jiite, tey wax dëgg. Moo tax léeg-léeg ma seetaan politique, dama naan kenn ku toog taxaw di wax ne bis bu ma nangamee danaa def nangam, danaa am wane ak yërmande gu mat sëkk ci jullit yi, ci nit ñi nekk ci réew mi, ba njëkkati réew ma jox la ko, nga jox leen gannaaw la nga waxoon, dara doo ko ca def. Dara, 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 dara lillaahi doo ko ca def. Dara doo ko ca def. Seetal nag loolu, dara doo ko ci def. Ñun ñii tey nekkal fi diine Yàlla ji di leen jàngal, mais réew mi la ñuy liggéeyal, def ay daara internat, tabax ko ba mat.
Waaye problème mu lekk ak naan sax dañ koy am te kenn duñu ci jàppale. Fu ne dugal nañ fa suñ loxo rekk nañ ñu jàppale. Ñu mujj jël suñ moyen bopp, faaleetuñ kenn, nekk ca la ñu Yàlla digal, nekk ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal. Xam ne Yàlla du bind benn jaam xaral ko gémmiñ te du ko defal loo xamante ne daf koy lekk ka naan. Loolu du nekk. Kon ñi nga xamante ne ñoo jiite, li ma leen di dénk, nañ am yërmande ci ñi jiite, nañ di seeti woy néew doole yi. Gis nga, man dafa am benn ministre bu ma waxoon ne buñ ma ko faloon, Yàlla xam na ne danaa ko liggéey, danaa ñi ma xam ci néew doole yi nekk ci àll bi, yoo xamante ne loxo gouvernement war na fa dugg te mosu faa dugg. Ñii buñ ne leen séddale leen, ñu xemale ko ci seen loxo. Seetal ma lu doy waar loolu rek, kenn xamul nu mu teew la. Ba tax na maa ngi dénk Macky Sall na gën a taxaw ci askan wi. Te nag politique bi ñu defee ko jàmm ak salaam. Buñ génnee nit ñi mukk ci mbedd mi ñuy jël ay jaasi di rayante. Ña ca deewoon dee nañ, ñii ngee géegante diw sàngam la ak diw sàngam, waaye ña ca deewoon rek xas nañ dee. Te bés dana jot, Yàlla dana teg Macky Sall ca kanam di ko laaj: yow yaay jiite woon jaam ñi, ana ci nan nga leen jiitee? Ñépp taxaw di ko seetaan. Te bés booba nag day am, nekkul waxtaan rek nit di dégg mukk ci àdduna, mukk. Waaye kuñ ci xas fal, nga jël sa oto tent ko, sa portable bañ la daan jotee nga changé piis ba, nit ñi ñëw ci sa buntu kër suba ba ngoon bëgg laa wax ab soxla te doo ko nangoo dégg. Te yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla nam ma jox njiit, daf ko teg mu ñàkk, xamul dara, teg ko jël ay way juróom, amul kenn ku ko protéger. Ba mu demee nag ba nekk ab yonent, Yàlla ne ko: yow nag tegoon naa la ngay ku ñàkk, xamuloo dara, gannaaw gi la la Xadijatu gis, bëggal la boppam, te nekk borom alal, nga sëy ak moom, mu yëkkati alal ji yépp jox la ko, nga nekk borom alal. Jirim nga woon. Dama bëgg xeet wi, képp ku ñëw ci yow nekk jirim, nga xam ni ngay jëfalante moom. Fa amal yatiima falaa taqhar. Jirim boo xamante ne nii dafa ñëw ci yow di laaj, bul ko gëdd, ndax yow mi am, sa njàmbaar mayut la nga am, sa liggéey taxul mukk nga am. Ndax bu doon loolu, ñii xenu saako yi di ko teg ci oto yi ñi ëppale ci àdduna bi. Déedéet, moom mii yaafus taxul mu ñàkk. Kon nag fa amal yatiima falaa taqhar, wa ama zaila falaa tanhar, wa ama saila falaa tanhar. Ki nga xamante ni day ñëw di fëgg sa buntu di laaj, defal ak moom ndànk, bul ko gëdd, bul gëdd jirim, bul gërëm, bul jëdd kiy laaj, ndax jaarale naa la ci, xam nga méttit wa, ma jël la nag def la ab yonent. Kon nag état, gouvernement, nu mu tuddati, directeur bu mu mën a doon, député bu mu mën a doon, ministre bu mu mën a doon, président bu mu mën a doon, nii ca la war a nekkee, nii ca la war a nekkee. Maa ngi koy wax di ko jaarale ci sama digganteeg sama borom bi tabaraka wa taala. Ñu xam ne sëñ Mor kat waxoon na kàddu googu, yowmal xiyaam danañ taxaw itam na. Ñoo ngi sant ñépp, di sant président réew mi, di sant ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد،